Ko Yàlla dénk ci Sénégal, politicien bu ko amoon, xaw ma kuy nelaw, maa Ousmane Sonko du nelaw moom. Bu ko Barth amoon, Sonko du noyyi ca réew mi. Bu Jomaay amoon doole ji Sonko am, Sonko dootu noyyi Sénégal. Moom dong moo mën a am doole ji mu yor Sénégal ba noppi toog ñu koy menacé di attaqué ay nitam sax mu leen di dalal. Waaye nag man dama koy wax, yoon bi foofu la.
Mooy bëgg maa raw lu bees.
Borom caq du xeex ak borom baatu neen.
Waaye maa ngi nii, yaa ngi ci jàmm.
Yàlla, Ousmane Sonko moo takk caq bi.
Waaye mu ngi fa, mu ngi kër ga.
Ousmane Sonko moo takk Caq bi de.
Mu ngi ci jàmm. Waaw, sëñ Baara moo ñëw fii, ñëw ànd ma ak moom.
Am na koo xam ne. Am na koo xam ne.
Waaw, su ma paree woo, waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, amul problème, su ma paree woo la nii, amul problème.
Parce que lii maye caq muy xam-xam da koo amul.
Ok, waaw, ok, waaw.
Mbay dekkare, waaw, parce que man yéen fii, yéen ñëpp ay intellectuel ngeen, nañ waxtaan ci dëkk. Ab kilifa bu taxaw mu ne day samp parti politique, woo askan wi bañ ñëw, nga def discours boo xam ne discours bu ko gën a widd amul ci àddina. Vraiment kooku man damay mettre en cause sa niveau intellectuel. Est-ce que tey dégg ngeen discours bi nga xamante ne Mbaye Décret mi doon lancé parti, discours bi mu def gaaruwaale sur gaaruwaale, waxi naxa sa xandang yoo xam ne jëmul kaw jëmul suuf? Intellectuellement rek dañuy waxtaan. Nit bu fekkee da ngaa woo ay nit di samp parti te yow nga ne kilifa nga gu rëy, mais war ngaa am loo xam ne boo ko waxee ba noppi, nit ñi au moins buñ bokkul ci sa parti sax ñu am luñ yaakaar ne lii dina am sur le plan économique, ci dette bi, ci maanaam relation internationale, diplomatie, wàllu santé, wàllu éducation, wala sax géopolitique. Waaye parti bi moo ëpp doole fii, moo juddu tey ëpp doole, mais luy loolu? Nañu waxante dëgg, luy loolu? Ah, man nag dégg naa fi sax kuy wax kiiraay, moo ma fàttali turu parti. Non, moom day raay, moom dañ koo xam nga dañ koo dóorloo, moom muy raay. Xam naa loolu la ko tudde, mooy kii raay raay, xam nga raay yow ñu ne maanaam raay raayal daal, xam nga raay moom ay nax la daal, day nax nit ñi, xam naa day raay nit ñi rek nax leen. Mais maa ngi koy wax léegi ci benn interview, ñoom dañuy jël benn kàddu fan yi takkal ñu ko, ñu ne ñun dañuy personnaliser suñu parti bi. Li ma wax fii yépp xam ngeen ni ñun nekkuñu ci personnalisation. Waa léegi mas ngeen gis tey yéen bi ngeen di ñëw fii, ku nekk bi ngay jóge sa kër xam nga ne Cheikh Bara dafa ñëw New York, dañuy dem seeti ko, heure tel la ñu dajeeg moom, waxtaan wi ci lii lay dem. Xam nañ kuy dem juma di nga xam ne damay julli ji àjjuma, julli gi ñaari ràkka la, nii lay demee. Kuy màggali Tuuba di nga xam ne màggal gi jour tel la, fii lay jeexe. Waaye ponkal mu sol dàllam, soli costume, ñëw ba ci saal, ñu ne ab parti lañ fiy def, nga ne bokk nga ci parti bi te xamoonu parti bi tudd. Billaay loolu am na. Wax leen, toog toog ba nga xam ne sawaay day ñëw, ah, taxaw taxaw xool leen ba mu neex leen, mu ne parti bi kiiraay la tudd. Léegi nga daan ne kon ah kiiraay kiiraay, nga xam ne yow xamoo woon sax yow ci liñ lay woo lu mu doon, xamoo ba xam man kiiraay lañ lay woo wala jàllale wala jàllar bi wala xamoo looy bokk. Tey laa mas a gis sénégalais boo xam ne nee na ci parti la bokk, te ci parti bi moom ci nit ki la adressé wu directement directement. Mi ngi mel na nga topp Sonko te Sonko amul parti, mu dem ba mu yàgg mu ne léegi xaaral, comme da ngeen maa topp ma wutu parti. Kon kay yow toppoo parti bi, Sonko ngay topp. Loolu mooy personnalisé dëgg nag. Waaye Yàlla nattu leen logo ba, logo muy parapluie. Li gën a personnalisé nag parapluie amul. Parapluie moom ñaari nit du ko téye, benn loxo koy yor, benn loxo. Mas ngeen a gis parapluie bu mbooloo yor? Benn loxo rek mooy sama yëf la, maa kenn bokkuñu.
Waa léegi ñun ñii ñëpp, man bu ma jëloon benn parapluie, ker gi pour kan la? Pour man kese di. Ah, parapluie mbooloo bokk ko di. Yow ak sa jabar, bu amee benn doom bu ndaw nga bokk ko ci, mu def nii, mais mbooloo mi moom nañ bokkuñ ci. Ah, waa léegi parapluie lan lañ koy doyee? Bu tàngee ak buy taw. Mais boo agsee fi nga boo agsee ci sa saal rek, li ngay njëkk a def mooy sànni ko nee doog a dugg. Mas ngeen a gis ku toog néegam yor ko? Ah, mas ngeen a gis ku toog ci saal yor parapluie? Mas ngeen a gis ku dugg avion yor ko? Mas ngeen a gis ku toog ci oto yor ko? Donc kon mooy tàngaay ngay doyee parapluie, te bu tàngaay bi boo duggee fu tàngul rek pare nga ci, fàtte nga ko ca buntu ba nga koy sànni. Noonu nag la ñu def ñun. Parapluie la ñu jàppe woon, parapluie la ñu jàppe woon. Def ñu nii ci naaj wi, làqatu ci naaj wi ba agsi ci palais bi rek sànni ñu. Ñun nag ñoo doonoon parapluie, moom mu doog a tudde nag ñee parapluie. Ñoo bokk problème. Waaw, moo tax ku ànd ak moom jàppal ne bis bu ngelaw li, bis bu taw bi sebetee dina la sànni, bis bu naaj bi jeexee guddi gii rek kenn du ko fi yor, parce que tàkk jant bi dem na. Dégg nga, dafa am ay mission yu mu yor rek def leen nii, waaye da leen a wan ne man affaire bi maa koy téyel sama bopp. Ker gi pour man ak sama jabar la ak sama doom. Tàngaay bi moo tax ma téye ko, mais suñ demee rek dama leen di sànni. Kon loolu rek mooy pur et dur personnalisé. Sonko nag moom wootewul messianisme, mais moom Mbaye Décret day woote messianisme, ndax parti boo xam ne yow daa judd 10 at, nee nga yow yaa tabax parti bi ci 10 at, d'accord, waaye yow kon da ngay tabax ab parti 10 ans muy doog a mën a jël nguur. Léegi kay nga ne damay tabax parti boo xam ne 2 ans ma jëlaat nguur, loolu kay mooy messianisme nag. Mooy lu xel nanguwul nga ne yaa koy def, loolu mooy messianisme. Pastef moom nee na moo ko defar, kon moom bu defaree parti 10 ans ci la Pastef doog a agsi ci nguur gi. Waaye léegi nan ngay ñëwaate ne da ngay defaraat ab parti pour 2 ans nga yéegaat ci nguur? Misee ngoog nooy defaree parti boo xam ne ñi la wër, ñi toog sa wet nii, billaahi wallaahi, fii laa la koy wax, fii ci États-Unis, bu ci kenn gañee bureau de vote am, ma bàyyi Pastef. Abdourahmane Diouf, élection yu njëkk a am fii ci Sénégal, du gagné bureau de vote am. Mimi Touré du gagné bureau de vote am. Ablaye Tine du gagné bureau de vote am. Ah, ñu fa nekkaat, Yankhoba Diémé mënut a gagné bureau de vote. Ah, Balla Moussa ñemewut a wate ji bay gagné bureau de vote. Am na fi ñu bëri ñoo xam ne ñemewuñoo teg seen tànk fa ñuy watee. Man maa la ko wax. Dem Touba, Njaaréem, dëkk yooyu, boo fa demee booy yi dañ lay, mais mbooloo fa nekk te ñoom dañuy ay paxi kaña la ñuy jaar. Waa léegi koo xam ne ñemewul a génn wate, waa nit bu la diggee lu mu amul, mi ngi mel ne ma ñëwoon fii rek, ngeen ne ma léegi toogal, dañ lay def président Amérique, ma toog di ko xaar. Waaw, man ma nekk président Amérique bi moo gën a yomb Diomaye am deuxième mandat. Wallaay la si ndax xam naa dégg ngeen anglais, man ngeen a coow a coow a coow xëy na ba, mais loo xam ne yow nit ñi bëgguñ la, gëmuñ la, dégluwuñ la sax. Bis bi ngay wax ñi ngi daw di rang di topp beneen politicien, di jël seen alal di ko ko jox, di ko tudde ay doom, nga ne yow hee yaay, yow yaay nekkaat président ci kanamu kii, te yow kii da laa joxañ, nga ne yow moom mën na laa joxañ nga falu, mais mën ta joxañ boppam. Waaye nañ waxante dëgg nag. Ah, biteel bii kay bu seddee guyu, ma xel ci kaas bi, kaas bi sedd, mais cela veut dire que kay mooy biteel bi dana sedd. Ah, loolu daal moo am Sénégal, mooy jéem a takkal Ousmane Sonko, jéem koo giiñ yoo xamante ne du dëgg, du yoon, amul dëgg. Sonko ku ko gën ca réew ma ci ñay politique amu fa. Loolu mooy dëgg. Kon yaakaar naa sax waxtaan wi mën nañ ci bañ a soreeti noonu parce que mi ngi guddi, waaye ku jàpp Pastef jàpp ko fu wóor. Man maa leen ko wax, Ku jàpp Pastef, jàpp nga fu wóor, jàpp leen bu dëgër. Ousmane Sonko tamit dinaa ko seedal ci kanamu Yàlla ne ko sa njaboot kenn gënu leen. Sa njaboot kenn gënu leen. Man dem naa Europe, dem naa ci réewi Afrique yi, ñëw naa tey Amérique, dem naa ci état yu bari, maa ngi Sénégal, maa ngi jaxasoo ñëpp. Mais ñi gën ci Sénégal ñoo tudde seen bopp ay patriote. Loolu moom mën naa ko waat ci Yàlla, parce que man central laa ci biir parti.
Daa xam ne mais baax na ni bii baax na ni.
Ñi gën ci réew mi ñoom ñoo soppali seen bopp, tuddee seen bopp ay patriote. Kon Sonko, loo xalaat luy doxal réew mi, demal, ñun ñoo ngi sa ginnaaw te duñu dëpp, duñu daay, duñu arrière. Billaay walaay, kenn mënuñoo jënd, kenn mënuñoo xupp te kenn mënuñoo nax, parce que nit amul alal jum ñu jënde te amoo fit boo ñu xuppee te amoo pexe yoonu naxe. Kon ñu nag Sonko ba faw, loolu mooy li wér. Affaire jënd, bàyyi naa, bàyyi naa, bàyyi naa.
Su ma ko nangoo woon kay laa ko bëggal benn.
Ah, ok.
Bu fekkente ne ay booy da nga leen a dajale te loolu tey laa ko dégg tey, te ki ma ko wax wóolu naa ko, mu ne ma dañ ne booy boo bindee communiqué, parce que boo xoolee communiqué bi yëpp dañ la koy bindal sax nga remplir ko, di nga am passeport diplomate. Ah waaw, sénégalais di dem ba ci ambassade ba naan man góor jigéen laa pour ñu jox ko visa, nga ne ko léegi yow neel bi bàyyi naa Sonko am passeport diplomate. Loolu kay ma ne ko lii moo tax publication yi xaw a waaye da leen di nax nag, du leen ko jox. Te passeport diplomate sax jëndul ngor, te da leen di nax, bu leen ko jël. Dégg nga fi may jeexale, xëy na ci dugg naa ci affaire Sonko. Gis ngeen ñu bari ñoo xam ne ay directeur lañ, ñoo xam ne dañ ne leen Sonko ba bàyyi. Waa man ku jàng fii français, anglais, jigéen boo ko forcé sëy ak moom lu mu tudd? Ah, jigéen boo ko forcé sëy ak moom nu mu tudd? Waa léegi nit boo ko forcé dugal ko ci parti, loolu nu mu tudd? Xanaa weyal politique lay tudd ko. Ah waa déet, damaa xam ne woo nit ba mu ñëw nga ne ko dugg par force wala nga dem sa yoon, mais loolu bu la toppee da nga koo forcé. Ay nit lañ woo di leen forcé, kon loolu viol politique la, parce que bu ñu leen bàyyi woon ak seen consentement duñ ànd ak yow. Bu dee waa Pastef dañ lay wax bàyyil Sonko ñëw, ñi ci des dañ naan la tasal sa parti bi te ñëw nekk militant simple wala ma dàq la. Loolu ba léegi viol politique la tudd. Ah léegi nag ñii bàyyi, ñi ci bàyyi, ñi ci ëpp ñaar rek la, ñaar. Ñi nee nañ ay maire ñoo ñëw di ko topp, ñii ne ay coordonnateur ñoo ñëw di ko topp.
Oui, merci waay. Ma ne ko
Waa léegi nag déglul bu baax foofu. Xam nga maire boo xam ne Pastef moo la faloon, sañoo bàyyi di dem parce que da ngay xam ne Pastef mën na laa falaat, mën na laa falaat. Waaye maire boo xam ne tey par exemple Yewwi Askan Wi moo la fal, Yewwi tas na bañ fàtte ko, yow àndoog Sonko, àndoog kenn, Yewwi rek nga ñëwoon ñàngal bañ jox la poste. Waaye léegi Yewwi bi jeex na te élection yaa ngi ñëw, nooy def? Xam nga ne yow doo faluwaat. Léegi da ngay jéem a jël maire bi dem soppali ko ab PCA. Bu maire bi demee, PCA bi des fi. Loolu rek, loolu mooy technique bi maire yi di jëfandikoo pour dem di ko topp. Coordonnateur yi ñoom, yow boo nekkee ci coordination, xam ne waa dëkk bi kontaan nuñ sa liggéey, ba nga gis ñuy jaay carte. Mais parti bu jaay carte ba pare, parti bu jaayee carte ba pare, lan lay def? Day renouveler instance.
Waaye bu la leeree na yow coordonnateur bii nga doon, bu ñu renouveler instance yi doo ko doonaat, looy def? Da ngay daw dem rek la ji sa coordonnateur bi nga dem def ko ab PCA. Moo tax parti boobu ñi ci bokk ñëpp ay dóorkat lañ. Waaw, ay calcul politique la tic tac. Waaye man maa la ko wax fii, képp koo xam ne science politique wala nga am xel mu sell te am sa liberté totale te ay tappale nekkul ci yow, boo bokkul Pastef tamit, Pastef ay sa parti bi nga xam ne sympathisant nga ci. Te soo bokkee Pastef, dara du la fa génn, Yàlla xam na ko. Te lii ma la wax nag, xool leen seen grand yeeg seen gaa yeeg professeur yi ngeen xam ak avocat yeeg, képp koo gis mu sain, muus, yeewu, xam ñaareel ñaareel boo ko laajee mi ngi ci Pastef. Nit nag boo nekkee ci tappale di wut loo am di lijjanti, kooku moom bokk Pastef ak bu ñàkk bokk Pastef amul, say bopp rek ngay lijjanti di dem. Kon bu leen gis kenn di bàyyi ba mu jaaxal leen. Ñenn ñi nag ay sàcc lañ. Waaw, dañ leen a dénk poste yi, ñu nekkal fa seen bopp di sàcc, di sàcc, di sàcc, bañ xëy ñu ne leen jóg leen. Xam nañ ne buñ jógee am problème, dañuy toog. Waaw, bari na ci. Damay bañ bu ma dee wax ñu naan ku bàyyi rek mu giñ la sàcc, mais ku bàyyi rek ab sàcc nga, te Yàlla xam na ko. Kenn du yor poste. Wax naa ko Bassirou Kébé ak Waly Diouf ca ba ñuy nekk DG, ma ne leen yéen ñii ñu jub ngeen, parce que yor poste ba noppi ki la jox poste bi nga ne ko yaa xam ñu ngi nii, bu la neexee ñëwal jël. Loolu ku jubadi du ko wax. Nañ waxante dëgg. Waa Pastef yi bàyyi, bu ngeen jàpp ñu jub jàppale. Waaw, kon jàpp naa ne laal naa ci actualité bi te wax naa leen loo xam ne li ma ci gën a ñor daal moom wax naa ko, mooy bu leen bàyyi, bu leen arrière, te lii ngeen di def bu leen yaakaar ne mukk dafa neen. Liggéey nañ ba Diomaye nekk président gaa mu nax ñu, nee naa yooyu day daw ak yëf yi, amul problème. Waaye démocratie Sénégal avancé nañ ci lu bari bari bari, te Pastef fa tax Sénégal xel yi yeewu nañ. Boo dégloo YouTube yeeg internet yeeg nit ñi di nga xam ne sénégalais yi développé seen réew rek lañ bëgg. Fa tubaab yi tolloon après guerre mondiale, ñun toll nañu fa. Mooy teg nele affaire mën a affaire waasoog diine ak tariixa te jublu ci réew mi, toll nañ fa. Kon bu ñu continuer mën nañoo àgg fi tubaab yi egg. Te nag nu bokk ñun ñëpp nag sàmm Ousmane Sonko. Loolu moom maa ngi leen ciy woo yéen ñëpp. Bu kenn jàpp ne ay affaire de ñàkk fayda, dama koy wax, bu doon diine Sonko moo may topp man. Bu doon affaire diine rek, ay gëm diine, Sonko moo may topp. Mais bu dee réew ak defar réew, ku toppul Sonko toppoo kenn. Waaw, may naa leen yéen ñëpp ngeen dem déglu ji waat la mu doon wax daaw ak daaw géej, xool ay jaar-jaaram, xool engagement yi mu jël, xool bi mu nekkee député bu njëkk ba, xool bi mu nekkee maire Ziguinchor, xool bi mu nekkee ministre, xool bi mu nekkaatee député. Bu ngeen gisee tarfatal xay ni loo xam ne Sonko mas na ko def te du njariñul Sénégal, bàyyil te message ma ko ma bàyyi. Kenn mësu koo gis. Nekk na premier ministre Sénégal ba ni mu bàyyee, mësoo leen a gis kenn nit kuy gundaandaat ca réew ma, wala muy dagg suuf di maye, wala muy forcer juge, wala muy forcer gendarmerie, wala muy jaagar jaagari ci bureau yi di signalu ñu ne nii day doomu Sonko, wala day nijaayu Sonko, wala day rakku Sonko, wala mooy bàjjenu Sonko, moo tax yii defal leen ko li mu bëgg, mbokkum Sonko la. Loolu mës na am. Kon nit ku maandoo noonu, bu ko sénégalais yi amee, li ñu war a njëkk a def mooy téye ko, protéger ko ba li mu bëgg mu am. Parce que nag bukki yaa ngi taxaw pour na ko pour coob ko de, waaye nañu taxaw ñun tamit yor suñu yet ba bukki yi duñ ko laal. Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax. Waaw, madame Tunkara nag damaa ñëwoon tey pour wutal la sax deuxième femme ci affaire bi, defal la ko surprise, mais comme tey day dagg carte Pastef, léegi naa ko bàyyi rek, wala ma jox ko Dramé. Ah ah non, patriote nag ah.
Waaw, kon daal kontaan nañu. Li ci des ñu ngi koy bàyyee gaa ñi ñu yeggale. Waaw, bég nañ bu baax. Jàpp naa ne yéen itam bég ngeen. Voilà, jërëjëf.
Voilà, merci beaucoup Cheikh bi. Merci beaucoup, di excuser ci interruption bu ndaw bi ñu amoon, waaye réglé nañ ko. Voilà, dafa am benn surprise nag bu ñu defal Cheikh bi. Mu am suñu jigéen ju baax, waaye comme Ousmane Tounkara moo ma ci ëpp connaissance, ma jox parole bi Ousmane mu introduire ko. Merci.
Waaw, jërëjëf gars yi, vraiment merci encore pour cette patience. Xam naa nag, comme ni ngeen ko xamee ci biir présentation bi, ñu bari ñu ngi fii ci association suñu jeunes yi jaar ci yoon bi, ñu ngi fi Africa First ak Sonkoyeen yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Donc vraiment ñu ngi jéggalu rek, xam naa kuñ ci tuddul rek xamal ne ñëpp a ngi fi. Voilà, waaye Kona c'est le bon aussi mi ngi fi, jàmbaar ji. Voilà, Kona mi ngi fi. Waaw, bii nag vraiment c'est quelque chose qui nous va droit au cœur, ndax xam ngeen ñun moom ku teral mu sell mi rek dafa mel ni Sénégal yépp nga teral. Et ku fàttaliku suñu martyrs yi rek dañuy fàttali ne ki nekk ci boppu réew mi, waxuma la wor, wor dépassé nañu kaa wor, on n'a qu'à dépasser cette étape, mais il a trahi vraiment ay doomu aadama yoo xam ne sacrifié nañu seen vie ba tey ñu ngi àllaaxira. Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen ajana. Seeni waajur a ngi jooy, fompaguñu seeni ay rongoñ. Cette grande dame, suñu maman, suñu xarit, elle nous a contacté déjà mat na ay weer. Dafa jël benn œuvre d'art, renowned artiste la nag, man ngeen koo xool ndax Amérique moom léegi kenn mënatul nax kenn. Waaw, Penda Gueye la tudd, suñu yaay la, artiste bu mag a mag a mag a mag a maga la. Lenn rek moo ñu boole, mooy bëgg Ousmane Sonko. Xawma ko ci Aadama ak Awa, mais am na loo xam ne bokk nañ ko. Suñu yaay jooju jox nañu ci cër. Mu ne tey nag dafa bëgg Ousmane la nga xam ne def naa ko weer yi yépp. Ku ne wax na nag, doom ji da koy ne waaw, yóbbulal waa Pastef fële, yóbbul lii, yóbbul fële. Mu ne damay garder sama tableau ba ma gis lu ma doy, ma jox ko ci loxo yu wóor, mu wóor ma ne dina yegg ci loxo Ousmane. Bi Cheikh Bara ñëwee mu woo ma, ma ne ko yaay, defe naa li gën mooy nga ñëw ñu présenté la ko personnellement, ñu présenté aussi patriotes yi. Tableau yi mi ngi nii, moo nekk fii ci kanam. Léegi dinaa ko dévoiler pour ngeen gis ko. Suñu yaay ju baax ji mi ngi fii, Penda Gueye, elle est présente avec sa fille. Vraiment yaay, ñëwal, ñëwal ñu nuyoo la ak Cheikh Bara. Kii moo defar tableau yi. Waaw, mun nga ubbi tableau yi, Aboubacar, nga wone ko. Liggéey bu jàggi dayoo nag. Man de personnellement bi ma ko gisee, ah vraiment c'est quelque chose. Xool leen liggéey bi, ah tourné ko, Cheikh bi gis ko, tourné ko, xoolal Cheikh bi. Martyrs yi la fi def, aar la. Elle a pris des mois di ko def, di ko liggéey, jël temps. Nee na ci loxo Ousmane la ko bëgg a teg. Beneen baa ngi foofu, Aboubacar, boo pare. Beneen baa ngi noonu, voilà, macha Allah. Ah, madame Ndiaye, madame Ndiaye la fi dessiné.
Oh yow.
Papa yi.
Non, yow yaa war a puus. Grand, oh, fi nga taxaw baaxul.
Gaay gaay gaay, liggéey yi xaaral. Waa gars yi, boole na nañu def yëfu patriote. Voilà, boo leen bëggee photo wu yéen ñëpp man ngeen photo ak moom. Waaw, mais nañu rang waay, nañu rang. Voilà, nañu rang. Waaw, léegi dellu leen na ñëpp. Gars yi, nañu organiser. Waaw, xaaral xaaral, hey hey.
Ok, dem leen ci ginnaaw, rang baa ngi nii. Dem leen, dem leen.
Waa gars yi, ñëpp mën nañ am photo, waaye da ngeen di rang, ñu def ko patriotiquement, de façon civilisée. Bu leen fàtte ni ñëpp ak ñuy xool, américain yaa ngi fii, espagnol yaa ngi fii. Nañ ko def de façon civilisée, patriotiquement. Def leen rang, s'il vous plaît.
Ok, dem leen beneen.
Léegi cheikh bi day toog, su ngeen defee rang mu jóg jël photo.
Ma leen jigéen ñi jiitu.
One by one ba.
Ok, léegi rang leen, rang leen. Mu nekk ñaari rang.
Def leen rang.
Waaw, xaar leen rek.
Damay benn benn ah.
Waaw, naa la may, naa la may.
Pour sama jabar quoi, benn rek pour sama jabar.
Gars yi, gars yi, next.
Ok,
Voilà.
Voilà.
Merci beaucoup.
Ok, may ko photo ak xale bi.
Nice. I like where you standing.
Ok.
Yeah, guys. Cheikh Diaw, Cheikh Diaw, Cheikh Diaw.
Keneen ñëw.
Cheikh Diaw, yow taxawal foofu léegi.
Ok, Ok, na keneen ñëw.
Ok. Gars yi, rang leen, rang leen one by one.
One by one, one by one.
Waaw, ku photo wu nga déplacé wu, keneen ñëw, s'il vous plaît. Respectez le rang, s'il vous plaît. S'il vous plaît, respectez le rang. Boo photo wu da ngay déplacé wu, keneen ñëw.
Bàyyi ko.
C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, le gars, c'est bon. One by one, s'il vous plaît.
Non, benn benn, benn benn.
Ku photo wu nga déplacé wu, keneen ñëw, s'il vous plaît.
An téléphone. Am photo ko.
Ngir Yàlla, dañ ko def patriotiquement.
May ko photo. Ok, yow yaa ci ñëw.
Yeah, one by one, s'il vous plaît.
Ok.
Grand, yow yaa war a gérer rang bi nag, yeah. Non, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Yow yaay taxaw fii, ku ñëw nga bàyyi mu ñëw, ku kii nga kii. Yeah, yow kii mu ngi gérer si ginnaaw, yow yaay baax. Voilà. S'il vous plaît, rang bi fii la nekk, da ngeen ñëw côté bi. Ku bëgg a photo da ngeen ñëw côté bi. Rang bi fii la nekk. Rang bi fii la nekkee, rang bi fii la nekkee.
Mame Thierno. Sa waay na war ñu tuuti may gars yi ñu photo quoi.
Waaw, gars yi, ku bëgg a bindu pour carte de membre, ba léegi liste baa ngi ubbeeku. Mën nga ñëw bindu pour carte de membre. S'il vous plaît, respectez leen rang bi, jarul xëccoo, ñëpp ay photo bu soobee Yàlla. Cheikh bi seen temps ci boppam la am, mais nag dañ koy def de façon civilisée. Non, ku bëgg a carte da ngay ñëw bindu. Le grand, kan moo yor liste bi? Voilà. Ku ko jënd en ligne, c'est bon, mën nga imprimer.
Jox ko photo ko, photo ko grand, jël.
Ku photo wu grand, ku photo wu wuy ma. Voilà, ku photo na demee nii, keneen ñëw. Ah. Wuy ma yëpp. Rang bi, ñëw leen côté bi ngir Yàlla, ñëw leen. Rang bi du foofu, rang bi fii la.
Give him hand.
Wuy ma.
Give him hand.
Grand, ñëwal nii, ñëwal nii.
Ok, am naa lépp. Ok, am naa lépp sama doom. Voilà. You're gonna be star now. Sonko gonna see you.
Amadou Nappé, photo nga ah.
Yeah, man.
Amadou Nappé.
Yeah, boy.
Amadou Nappé. Amadou Nappé, est-ce que photo nga?
Ayub, photo na, Ayub.
Andil sama doom bi mu photo ak Cheikh bi. Gars yi, respectez leen rang bi, s'il vous plaît. Gars yi, patriotiquement, s'il vous plaît, de façon civilisée. Topp leen rang bi, s'il vous plaît. Ku bëgg a photo na nga dem ci rang bi, s'il vous plaît. Yeah, loolu rafet na, ni ngeen koy defee rafet na. Macha Allah.
Day vidéo, day vidéo de. Day vidéo, day vidéo.
Allo gars yi. Yow, carte yi, ku bëgg a ñëw, ku bëgg a carte, ku bëgg a inscrire, da nga ñëw gis grand salle.
Ayub, come here.
Grand salle, grand. Waaleykum salaam, soxna si. Ku bëgg a ci carte yi, ku bëgg a inscrire, da nga ñëw gis grand salle wala Thierno Gueye. Thierno Gueye mu ngi ne taxaw. Thierno Gueye. Respectez les rangs bi, s'il vous plaît. One by one. Respectez leen, s'il vous plaît. Cheikh Diaw, Cheikh Diaw. Cheikh Diaw, sa place yaa ngi koy bàyyi de. Ok. Da ngay bindu ah, dama Thierno Gueye, Thierno Gueye, ana nga Thier. Ku bugg a bindu carte yi, ku bëgg a bindu na nga ñëw ci Thierno Gueye. Carte yi. Gars yi, ku photo wu na nga déplacé wu, keneen ñëw, s'il vous plaît. Rang bi fii la, ñëw leen. Rang bi fii la. Non, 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 mais one by one, one by one. Da ngay bàyyi bu photo ñu dem, après keneen ñëw. Yeah. One by one. Non, da ngay jege si. Non, da ngay def one by one, bàyyi kii dem, après keneen ñëw. Voilà. Ku photo na nga dem, keneen ñëw.
Bi fii la, rang bi fii la. Mamadou, Mama Noppe, kaay nii, kaay nii, xool, kaay nii. Mama Noppe, Cheikh. Boy boobu ñëw. Mama Noppe. Ku photo wu na nga déplacé wu, s'il vous plaît, amul échange numéro. Grand photo bi. Ku photo wu après amul joxe numéro, s'il vous plaît. Am na ñu taxaw di xaar. Ku photo wu na nga dem. DJ, volume down. Taxawal, taxawal fee ak boy bi. Ngir Yàlla, ku photo wu na dem, s'il vous plaît. Grand bi dafa grand, yow yaa ngi taxaw di wax, mais s'il vous plaît. Waaw, ku photo wu na nga dem, keneen ñëw, s'il vous plaît. Yeah. Grand ba Cheikh, gis nga sëñ bi, lii la ñuy bañ. Gars yi, wuy ma, wuy ma, li grand baa ngi gudd waay, s'il vous plaît. Eh non, Cheikh bu mu.